Yow namagoo kenn sax te da ngay dof dof góor ñi ngay dugg set wax si kenn mu takk la. Bébé Diaw, Bébé Diaw, yaa ngi ménopause de, te at maa ngi dem Kazu Rajab gu jub si nga làng ak moom ba Kazu Rajab gi jàll nga xaar gi ca des. Bee boo nga xam ne bisi Sëñ Fallou yi mënoo koo jeexal. Ay Bébé Diaw, fasal jom nga wut ko la takk. Ay waay, dimbali ñu ngir Yàlla, dimbali sa nawle yi, dimbali ñun sa waa estet, dimbali sa xarit yi ñu takk la. Ah, bés bi de dañuy maye diw ak diw ak dañuy maye diw ak diw. Ay waay, kañ nga may envoyé message nag ne ma Ndiaye Lo dañ may takk? Ah, ça me fera plaisir.
Waa Ndiaye Lo, yow Ndiaye Lo, kañ nga may bàyyi? Waa kañ nga may bàyyi laa bëgg a xam.
Kañ laa lay bàyyi? Xanaa buñ la indilee may gu njëkk ba ma yëg ko, buñ la takkee de laa lay bàyyi. Fekk takkuñu la da jàppal ne yow li des ci sa jànq man ak yow du yow mu fii. Wutee jëkkër nga bañ. Xanaa nag bu ma la jàppee di la rongaas, di la baara yegoo dëkkee yëgoo suñu fanaane bi, di nga wute jëkkër nag. Ah, réew mi de neexatut. Sëyil nga bañ. Jànq gi de xamul la ci neexal. Te yow ne nga bëree far, yow yaa raw ay dem mbocc. Yow ñi nga yor ñëpp buñ la campagne loon nga jël réew ba pare kenn takku la. Nañ la takk nag.